Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp. Nee naa leen junj wa rëkk na, jàmbaare waaj, jàmbaara woote. Muy kan? Sam, l'animateur de tous les temps, di fêter happy birthday am, daal di jël bis bi, daal di jël dayo bi ak ni mu toll lépp, daal di koy jaglele ki nga xamante ni moom mooy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Tey na ñu ngi fii ci HLM, ko ñu Brioche Dorée bi. Sam moo woote, l'animateur de tous les temps. Mu dema Eva, ma ne ko naam, lu mu am Seydina Mohamed moo ko gënal. Tey nag moom moo woote. Ku gis sama ginnaaw, ah, gis li nga xamante ni moom mooy lii di wéy, lii ñuy bàq, ngeen xamante ni Sam, ku dul Seydina Mohamed ñoroo ko, ku dul Chérif Talif Bouya Aïdara ñoroo ko. Tey nag ñun waa Sam TV ñu doxantu ñëw indi leen li ngeen xamante ni mooy li ngeen soxla saa su ne ak Sam TV, lépp li ngeen bëgg fii lay leeree.
شيء قدير. ذكر الإله للقلوب قلوب إذا كان بين تموت. ذكر الإله للقلوب قلوب إذا كان بين تموت.
Sànq mbokk yi, Sam l'animateur de tous les temps, noonu laa koy woowee. Nee naa leen tey moom mooy fêté happy birthday am, daal di koy def li nga xamante moom mooy takkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey rek maa ànd ak sama caméraman wala laaj ñi nga xamante ni ñoom ñooy invité yi nga xamante ni teew nañ fi tey. Sëñ bi, nuyu naa la. Sëñ bi, nuyu naa la. Tur bi nan la?
Abdoul, Abdoul.
Abdoulaye, nuyu nañ. Lan moo waral sa teewaay tey ci bisu Sam bi?
Waaw, Sam moom dafa di sama nit, mu tuddee ko sama xarit, moo tax ma ñëw gunge su ko rek.
Sam sa xarit la, sa nit la. Noo gisee mu nekk xale, nekk ndaw, di fête anniversaire am? Mënoon na koo def ci ay boîte, def ko fu nekk, waaye mu jël bés bi, jël takkusaan bi, daal di koy jagleel li nga xamante ne moom mooy Seydina Mohamed.
Non, macha Allah, Sam dafa di ko am diine, nekk xale, bëgg ay nit. Boo gisee ba mu wootee, ay nit ñëw nañ teewal ko, parce que dafa bëgg nit, nekk ko am diine, macha Allah.
Jaajëfal nañu lu bare bari. Ay ci ba tey ni ma ko waxee rek, maa ngi ceeg sama caméraman, maa ngi toog ak jongo ma bi toog. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Li nga sañse mbaa xeeboo ko? Ay ka tey lan moo waral sa teewaay ci bis bi?
Ñëw wuy si Sam, gunge parrain bi.
Ah, ci bare nga ànd ak Cheikh Sarr, le grand voyant. Tey lan ngay wax Sam ci bés bi? Ban yëg-yëg nga am ci bés bi? Neex na. Ay ca mi ngi noonu, kon ni ma la ko waxee ba tey rek, maa ngi ceeg sama caméraman. Invité yaa ngi toog, xarit yaa ngi toog, mbokk yaa ngi toog. Soxna si, nuyu naa la.
Ça va bien.
Lan moo waral sa teewaay ci bésu Sam bi?
Ah, Sam moom vraiment dafa baax, dafa nekk nit ku gentil, nit ku am diine, nit ku am l'islam, nit ku ñeme jaamu Yàlla, nit ku bëgg Seydina Mohamed. Mënoon na jël anniversaire am bii nii def ci lu ko neex, mais da ko tuddee yonent bi. C'est à cause de ça moo tax ñu ñëw.
Macha Allah, jaajëfal nañ la. Ni ma koy waxee ba tey rek, ma ciy ànd ak ay ca kii nag day kenn ci moom, di jigéenam, di xaritam. Bu ñu nee Sam ñu ne Sira, bu ñu nee Sira ñu ne Sam. Sa digganteeg Sam lan la?
Sama digganteeg Sam moom moo ma jiñ teraanga rek. Dafa baax, xol bu rafet la yor. Sam am na yitte, baax na, am na ngor, am na kóole. Moo tax bésam bi da koo mérito. Nit ku am yitte, nit koo xam ne lu nit xewle mu taxaw ci, kooku mooy Alaaji Sam. Ñu xam ko ci baax, ci teraanga, ci yitte. Mëneew ma wax nag.
Mëneew ma wax ko, gis ni muy waxee, xam ni xol lay waxee. Ngay jigéenu Sam. Ah, Sam mënoon na koo féetee ni ko xale yi di féetee, waaye mu jël bés bi, jël takkusaan bi, ne duma ko duppee kenn ku dul Seydina Mohamed. Loo ciy wax?
Yombul. Tey jii xale yi dañuy def seen anniversaire di ko defee ci ay boîte, di ko defee ci ay appartement. Moom mu ne Seydina Mohamed la ko jeglee, defee ko lii daal dafa neex. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, dafa neex.
Jëfal dañu lii dañu neef. Ma ànd ak sama caméraman, ni ma koy waxee rek, ma ànd ak sama caméraman ñu xuus si biig, daal di waxtaane ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbokk yu ko wuy si, waxtaane ñi nga xamante ne ñoom ñooy xarit yi. Mën ngaa louer chaise, mën ngaa louer base, waaye ay doomu aadama kenn mënu leen a louer. Ba tey rek maa ngi feggoog ay xale yu baax. Soxna si, nuyu naa la. Tur bi nan la?
Mama laa tudd.
Mama Asou, lan moo waral sa teewaay ci bés bi?
Waaw, Mbaare sama góor la, ñu bokkoon dëkk benn tali. Mu nekk nit bu baax, ouverte ba mu nga xam ne ba tey changé wul. Moo tax ñu def déplacement ak dérangement, jóge ba Castor ñëw ba fii.
Ah, ban yëg-yëg nga am en tant que Sam mu nekk jeune, nekk xale, di fête anniversaire la? Mënoon ko woote ci ay boîte, mënoon ko woote ci leneen, mu jël lépp jagalee ko Seydina Mohamed. Ban yëg-yëg nga ci am?
Loolu mooy war ni dafa gën, ndax tey jii bu ko neexoon lang baal baa mu def ko sabar, mais dafa bàyyi lépp, def ay tabala, def ko ak guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ ciy gën a kontaan ci moom, gën a am yaakaar ci moom, di ko ñaan.
Moo xam Yàlla na ko fa Yàlla yegg barke yonent bi.
Amin, jërëjëf. Kàddu yi benn la, waaye ba tey rek duma ci tàyyi. Yaay booy, nuyu naa la.
Waaw, sama doom, maa ngi.
Yaay, li nga sañse sa somo lan la?
Waaw, lii rek laa ñëw rek wuy si sama doom.
Ay ke, lan moo waral sa teewaay?
Lan moo waral sama teewaay? Xanaa Mbaare di sama doom. Maag yaayam du ñu ñaar, kenn lanu. Maag yaayam ay xaritu benn bakkan lanu. Muy sama doom nag te xeebuñu ma. Seen kër lu fa xew man la ñuy woo. Maay def, maay dindi, macha Allah, laaw la cat. May seen yaay nag. Looloo waral sama teew, maag samay doom ak samay goro nu ñëw teew.
Macha Allah, ni nga ko waxee, ku dégg ni nga waxee xam ni bés bi doo ci pantalon, doo ci chemise, yére nga ci, ndax nee nga yaay nga. Sam nekk xale di fête anniversaire am, mënoon na koo def ci boîte mbaa def ni ko xale di defee, waaye mu jël lépp daal di koy jagleel yonent bi. Ban yëg nga ci am?
Waaw, dafa bëgg yonent bi, nu yar ko ci diine. Looloo tax, ndax tey jii mu ko neexoon tey jii organiser soirée wala mu yóbbu ko ci boîte, mais dafa ñëw di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbaaxam ak diine, nu yar ko ci diine ak am jom. Looloo waral lii. Waaw, di xale bu baax nag, di xale bu am jom, di xale bu am diine, di xam lislaam, du faat waxtu sa bu lay julli jàpp. Lii laa xam ci moom. Kenn
Nañ la yaay boy, li ñëpp wax mooy dëgg. Nee naa leen ku gis sañse yu yanj yi, gis ni xale yi solo, gis suñu yaay jaay seeni lal, xam ni Seydina Mouhamed rek moo mën a am lii. Waaye ci ku ko xam, ci ku ko yëg, ci ku ko fonk, muy Sam. Ni ma koy waxee rek, waaye dama ci wét, maa ngi ci ànd ak saa su ne sama caméraman bi nga xamante ni lu mu cadre baax lu jëlal ma sañse yi ba tey. Soxna si, nuyu naa la. Sa grand boubou lan la?
Fay naa la.
Ay, lan moo waral tey sa teewaay ci bés bi?
Waaw, Sam nekk nit ku baax, ku yëg nit, ku bëgg nit. Kon tey bu ñu woowee dañuy sawar pour ñëw si bés bi, loolu kese la woon. Ku baax la, ku yëg nit la, ku bëgg nit la.
Ay ca, Sam nekk xale di fête anniversaire am. Bu ko Sam nekk xale di fête anniversaire am, su ko neexoon mu woote ko ci boîte wala leneen, waaye mu jël bés bi ak dayoo bi daal di koy tuddee yonent bi. Ban yëg nga am ci loolu?
Waaw, su ko neexoon mu def ko ci boîte yi wala feneen, mais yonent bi la ko tuddee. Vraiment loolu lu baax la tamit, vraiment lu baax la.
Jaajëfal naa la. Waaye yow sa orange noir lan la?
Sama góor gu baax gi rek, Sam.
Li nga sañse ba xeeboo ko. Ay ke, loo may wax ci Sam?
Sam sama lépp, nit ku baax, nit ku oyof, kuy góor rek loolu nga koy waxal. Nit ku baax, ku bëgg ñëpp, ku yëg ñëpp. Sam kenn amul fayam. Sam kenn amul fayam. Sama mag bu mu gaañoo, Sam laa njëkk a gis képp ku ma xam. Bisam bii nii, boo ko si ñaanal Yàlla defal ko si mu yàgg ko def at yu bëri bëri, yàgg ko feete, Yàlla defal ko lépp lu mu bëgg si àdduna. Sam kenn gënu ko, wallaay azim, kenn nit ku baax a ngi noonu laa.
Jaajëf, jaajëf. Xoolal ma ci ginnaaw lii, damay dugg de, damay dugg. Xam nga man ay bëtu garmi laa yor, damay dugg, dama leen di topp. Waa, seeni cuub lan la? Seeni grand boubou lan la?
Ah, jàppale Mbaare rek bis bi, ñu doon ay magam.
Lan ban témoignage ngeen mën a def ci moom?
Ah, man de Mbaare man mag laa ci moom, ñoo bokk benn papa bi ñu jur, waaye baax laa xam si moom ak yaru ak bëgg mbokk.
Baax ak bëgg mbokk. Mu nekk fa xale di fête anniversaire am, def ko ci boîte, def ko ci neneen, daal di jël bés bi takkusaan bi mu ne léegi jagleel na ko Seydina Mohamed. Loo ciy wax?
Waaye lii du tey, lii yàgg na koo def, dugg leen. Moom buy def anniversaire am ci yonent bi la koy awee ak Yàlla suñu borom. Dañ koy ñaanal rek mu yokk ci kaw ci kanam. Li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Li mu xam, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal te mu doon njiglaayam, ndax Mbaare xale bu baax bu yaru la.
Jaajëf. Ay ca, ñu wan leen ambiance. Gis ngeen ni ngi yàggaayoo ci Seydina Mouhamed. Nga gis ni xam ni Seydina Mouhamed rek boo ko mën. Ci kanam ma ñëwaat ak yéen ak yeneen i ambiance. Ay ca, ni ma ko waxee woon lekk, nee naa ne liw li liw li ngelaw li, nit mën ngaa loué basse, mën ngaa loué chaise, waaye ay doomu aadama ak kenn mënu leen loué. Ni ma ko waxee woon lekk ci annonce bi, Sam l'animateur de tous les temps di fêter happy birthday am, jël lépp daal di koy jagle Seydina Mohamed. Ah, Sam mi nga xamante ni moom mooy borom bés bi, moom moo woote. Ah, Sam nekk deuxième solo, nit ñi, xarit yi, mbokk yi, ah, ku nekk def seeni selfie bu baax. Ay ca, déggal loolu.
Mën ngaa luyee caméra, mën ngaa luyee baas, waaye nit ñi kenn moomu leen. Te li nga leb la lan lay fay. Te ku def dégg, ku defu doo dégg dara. Nga nangoo liggéey, gëm sa bopp, xam yow yaay kan, xam fi nga bokk. Jaayoo sa juddu, jaayoo sa honneur. Boo xeelee dañuy jaayu.
Boo déglee dañuy jaayu. Nee naa la macha Allah.
Na nga def soxna si, ku am jom a ngi nii, ku am jom moo ngi nii, ñoo dëkkoon, yàqul dëkkandoo bi, ku baax la, day baax bu ñu ko mën a ñu dëkkandoo yi ñoo koy wax, yaru na, am na diine, bëgg na yaayam, lu mu ñàkk yaay su barke Sëriñ Babacar.
Jërëjëf, ñu taxaw ak Sam. Témoignage bi nekk benn témoignage koo wax ci say mbokk, say am di jàmm, say xarit, say invité, ñoom ñëpp benn kàddu gi nañu wax: Sam ku baax la, ku am diine la. Nga nekk xale fête sa anniversaire, bu la neexoon def ko ci boîte mbaa def ko ci neneen, nga jël bés bi, jël dayoo bi, daal di jagleel lépp yonent bi. Sam, tey loo yëg?
Ayca, xol bu sedd laa yëg, mbégte laa yëg, bànneex laa yëg, ndax woote ñu wuy si la dafa neex te tubaar fakkaala macha Allah. Li ku ko gis xam ne jotaay la doo xam ne mag da ciy nekk, xale da ciy nekk, ndax la may wax rek, lu dul diine, diine ko gën. Kon nañu fexe am diine. Seydina Mouhamed rek lañ am. Man plus particulièrement Seydina Mouhamed rek laa gëm. May nuyu ñëpp nag, di sargal ñëpp, di sargal samay parrain ak samay marraine. Su ma limee damay juum, su ma limee damay juum. Nuyu naa ñëpp, invité yi maa ngi leen di sargal, ndaxte nag bàyyiwuñ ma benn yoon. Tout le temps ñu ngi jàpp te ñu ngi bàyyi. Nuyu naa ñëpp, sargal naa ñëpp. Mention spéciale nag à Sam TV ak Adjuma Création, Fanta Style.
Ayca waa Sam, lii ku dégg lii ah.
Création la rek. Xam nga sooy, waaw, sooy sargal na bi moom, lu nekk di nga ko def, fu nekk di nga ko génn. Ba tax na daal lii rek lañ def te yeneen a ngi ñëw, waaw, yeneen a ngi.
Yàlla ayca, dégg nga ni ko Sam waxee rek. Ba tey ñu ànd ak yéen, mu mel ni ku baax ki Sam tuddee bés bi muy Cheikh Issa Sarr. Nee naa la muy ko Yàlla baaxal, ki nga xamante ni mi ngi faj aajo jaami. Tey ñu ngi fii ci HLM, koñu Brioche Dorée bi, ni ma ko waxee rek. Sam moo wootee takkusaanu Seydina Mohamed. Ku gis sañ nga xam ni loo bëgg mu sakkan jox ko Moustapha. Mu bokk moom it ci li nga xamante ne moom mooy parrain yi. Ay ca Issa Sarr, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Li nga sàgg ñëw wuy si Sam, mbaa xeeboo ko?
Non, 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 jamais.
Sa digganteeg Sam lan la?
Sam dafa nekk nit ku baax. Waaw, su may wax ci moom sax du ma pare fii. Dafa baax moom.
Ay ca Sam dafa baax, waaye jàpp naa ne yow ki gënu laa baax. Déplacement, dérangement, nga nekk ci réew mi, tarkalla macha Allah, ak ku la déggul gisul it dégg na la, ngay faj aajo jaam yi. Sam daal di jël bés bi, jël takkusaan bi muy fête anniversaire am. Mën na koo woote ci boîte mbaa defee ko neneen, waaye mu jël lépp daal di koy jagleel yonent bi. Loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, Sam moom ma ko jaral rek, xam nga rek mooy loolu. Waaw, parce que Sam dafa baax, dafa nekk nit boo xam ne dafa généreux. Waaw, sama déplacement gaa yombul sax, mais moom dafa ma ko jaral moo tax.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi àndoon ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Sarr, le grand voyant bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi. Ñu woy ak yéen ba tey rek ci takkusaanu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ayca, ñu ngi toog ki nga xamante ni moom mooy Mariama Sy, di marraine ci bis bi. Mariama Sy mu sëñ Babacar Sy daal di fi yónnee délégation bu forte. Soxna si, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la bu baax.
Lan moo waral sa teewaay sa bis bi?
Sama teewaay tey, li ko waral mooy Sam dafa jël bésam bi tuddee ko sama rak muy soxna Mariama Si bu sëñ Babacar Sy. Mu xaw a jagadi, moo tax ma teewal ko fi. Maak moom ñoo bokk ndey ak baay ak kii ñu déplacé rek maaree ku ko jaral daal muy Sam. Looloo waral suñu teewaay fii tey.
Ay ca déggee moom muy raq ci Mariama Sy en tant que marraine, mënul ñëw, am gàllankoor, daal di yónnee ay raqam yi mu bokkal ndeeg baay pour ñu ñëw teewal ko ci bis bi. Ah, Sam jël bés bi di xale di fête anniversaire am, mënoon koo woote ci boîte wala ci leneen, daal di jël lépp daal di koy jagalee Seydina Mouhamed.
Dane Mariama rek ko ci doy, te ku la tuddee bés teg na la fenn, bu la tegee fenn di la tuddee bés. Loolu tax ñu moo war a suñu présentation fii. Man may magu Mariama, kii di rakam, looloo war a suñu présentation kii di jamono.
Loolu leer na. Chéri, nuyu naa.
Man Kumba Si la.
Bintu Si, mu mel ne yow sama doom baay nga. Lan moo waral sa teewaay? Ñu tuddee seen mag bés bi, mu am gàllankoor mënta ñëw, mu envoyé leen ngeen ñëw. Ban yëg-yëg ngeen am?
Ah waaw, fii moom lu yëngu lu ne rek lu ko yëngal ko ëpp doole, ndax Mariama dañoo bokk ndey ak baay, xeebuñu, ñun la am, ñoo bokk ndey ak baay. Fu muy dem yebal ñu, buñ demul fu mu demul, fu mu demul ne mel na ne ñun buñ fa demee dem na fa. Sam xeebu ko benn yoon. Naroon na ñëwal boppam nag, mais dafa am gàllankoor, waaye li ci kanam rawuli bët. Di ñaan Yàlla rek ñu yàgg ko di teewe yeneen i at ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jaajëfal nañ leen, waaye li ngeen sàjj mbaa xeeboo leen ko?
Ah, dañoo kii rek, dañoo këf rek ñëw.
Ay ca déggal loolu, dinaa leen lii yëpp rek ci takkusaanu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey rek ñuy wéeg yéen ci programme Sam TV. Ah, jigéenu Sam, Nga bokk. Képp ku ma laaj ci Sam rek, jëmm ji ci la bokk. Mariama, nuyu naa la.
Fay naa la, Hawa.
Mariama, sa digganteeg Sam lan la?
Ah, xanaa dëkkandoo bu yàgg. Sam baax, bëgg nit, woyof, am yitte. Billaay wallaay, gis nga bésam bii, lu ma ci def xeeb ko, barke Seydina Mohamed. Guddeem gi, lu ma ci def xeeb ko, ndax Sam dafa baax, dafa baax, dafa woyof, dafa bëgg nit, barke Seydina Mohamed.
Mariama nee na Sam dafa baax, dafa yaru, lim ko ñaanal ñëpp. Waaye yow kenn du yow, li nga sañse mbaa xeeboo ko?
Xeebu ma ko benn yoon, lu ma def xeeb naa ko ndax Sam.
Dégg la loolu lépp ci Sam. Ba tey rek ñu ànd ak yéen di wéy. Ah, xoolal lii, wuy ma lii. Nee na ko nit mbokkam, nit bu ñëwee ne xa baax na, Yàlla na fekk mbokk yee ko wax. Mu woo ma léegi na ma Eva, ñii samay sœur nañu, képp ku ma laaj rek yéen ci war a gën a yey. Lan ngeen may wax ci Sam?
Baare sunu mag, sunu rakk bi baax la, baax na, bëgg na mbokkam. Moo tax ci lu ñu woo rek dañuy ñëw wuyu si ko ba mu mat sëkk. Moom moo bëgg mbokk rek, moo tax ñu ci ñëpp la yemale nag, ay mbokkam ñëpp ñëpp la yemale. Dëgg Yàlla, mënuñoo wax sax na suñu xol dafa sedd torop. Bu mel woon nii nag, ñu topp Seydina Muhammad la def ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Nii la mel nag, ñun ñoo ko yar. Waaw, ñun nii la ñu yaroo. Kontaan naa ci moom trop.
Ay ca, jaajëfal nañ la. Ba tey rek ma nekk ci sœur yi. Bu nit baaxee, Yàlla fekk mbokk yaa ko wax. Ku gis ni nga def xam ni doo como ci bés bi. Nga nekk sœuru Sam, kuy seede yaa ko war a dàq seede. Loo ñuy wax ci Sam?
Mooy li ma la wax sànq rek, Sam dafa nekk xale bu baax, bu yaru, bu yaatu, bëgg ay mbokkam. Sànq loolu laa la wax, xale bu baax la, bu yaatu, bëgg ay mbokkam. Mbaare lii jomb ko, lii bu ko amee da koo war a am. Li ko waral mooy bëgg nitam. Mbaare ku ko xool xam ne dafa bëgg nit. Mooy li ma la wax sànq rek, ñu koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, may ko wér. Li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Ndax maak moom ñoo bokk benn papa, mais Mbaare ba mu nekkee xale ba léegi baax laa xam si moom. Te nit ki li nga gis rek loolu ngay wax, te loolu la ma wan. Xam nga ne tey ji nii ma def nii, Sam a ko waral. Lii dañ koy ñaanal mu koy fuli ful, mu koy def ay ati ati at, mu dem nag ba ëpp nii. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Amiin, jaajëfal nañ la, jaajëfal nañ ci lu bëree bëri. En tant que grande sœur, en tant que grande sœur, ma ni ko en tant que grande sœur, ay grande sœur am laa doon waxtaanal, mu def ci moom ay témoignage yu baax. Yow it en tant que sœur, loo may wax ci Sam?
Mbaare baax rek, baax, bëgg yonent bi. Chaque année mu def ko muy gën di réussir. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla heure bu ko defee muy gën di réussir. Ñu bàyyi ko télé bii muy wax Sam TV, mu dem ba mu doon lu rëy ci moom, ndax xale bu yaru la, bu baax la, bëgg ay magam, bëgg ay mbokkam, du def dara lu ñu yëgul. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla.
En tant que mu nekk xale ak génération bi mu toll tey, muy fête anniversaire la, mënuñ ko woote Sorano, mën ko def ci boîte yi, mën ko def piscine passé bi ngeen di dégg, waaye mu jël bés bi, jël takkusaan bi, jël lépp daal di koy jagleel yonent bi. Loolu ban yëg-yëg ngeen ci am?
Yëg-yëg bu fort, ndax moom ku ko xam xam ne tukulóor, ku ko xam xam ne ku jullite la, bëgg yonent. Tey Cheikh na Cheikh Saad Bouh Aïdara mii ñuy tagg du lu ndaw, lu mag la. Kon boog ñu koy ñaanal ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh, lépp lu mu yootu Yàlla na ci jot. Waaw, ñuy nuyu de passage sunu mag Aïssata Sam, ma nga ca Italie, mu marraine ko tey ci ñi mu marraine. Waaw, te moom it du def dara lu ñu yëgul, muy sunu mag, macha Allah.
Jaajëfal nañ la, mais mbaa xam nga ni def nga ci bés ba de sa grand bu baax.
Rek sunu rakk rek, sunu rakk rek.
Li yëpp ci rakk ji. Aha, dëgg la yaay booy.
Nag ñu bëggante lool nag, di ay doomi baay bëggante lool. Man mii maay seen yaay.
Dëgg la.
Lu ñuy def ñoom ñi maa leen koy defal. Waaye ñoom ñi ñoo bokk baay nag, di ay doomi baay yu bëggante nag, barke yonent bi. Kii magam may na kii première njëkke, kii may na kii njëkke, tuddee ko doom.
Macha Allah.
Yal na leen Yàlla lafal cat, yéen kenn du yéen.
Ay ca nit mbokkam, jaajëfal nañ ñi fi jaar ñëpp, waaye mënumaa tëj te jàkkaarloo ma ak sama yaay ji, ndax li mu sàggi tarkal la. Xam nga ba dama bëgg yi ah takkusaanu Seydina Mohamed rek moo mën a mel nii. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaay booy, li nga sàggi lan la? Bu ma nekkee mag damaa bëgg a mel ni yow de.
Ah, dëgg la kay.
Ay ca, lu waral sa teewaay tey ci bisu Sam bi?
Xanaa Sam di sama doom rek, di ñëw si kër ga rek, di seet si sama doom yi toog. Ñëw rek mel ni dama ko jur sama biir bi, bëgg ma, bëgg na ma, baax na, yaru na, teey na, réglé na. Moo tey moo waral tey jii.
Mbokk yi, asalaamaaleykum.
Bu ñëwee bésam ñëw, il faut ma ñëw teew. Sam bu ñëwee waxtu du ko manqué si biir kër gi.
Ñu may ñu déglu tuuti
Sam dina wax ndànk, dina dox ndànk, teey na, yaru na.
Loo waral ma ñëw nag si bésam bi.
Ay ca jaajëfal nañ la bu baax a baax. Nit mbokkam, waaye bu ñee nit mbokkam tamit daane nit dëkkandoom. Sa témoignage rafet na. Samedi xale fête anniversaire mënoon na ko def ci boîte mbaa doxalee ko neneen, waaye mu jël lépp daal di koy jaglelee ngoonu Seydina Mouhamed. Loolu ban yëge nga ci am en tant que xale ak génération bi mu tombeel?
Dëgg la, dëgg la kay, parce que Sam doon na xale, waaye xale bu jullite la, bu lislaame la. Moo waral bés bi ñëw rek mu jox ko yonent bi ba mu jeex takk takk takk, parce que dafa jullite, lislaame. Waaw kay.
Jaajëfal la yaay bu baax baax. Lan ngay wax waa Sam TV?
Waa Sam TV, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu seen teewaay bi ngeen teew sama bésu doom ji.
Amiin, jërëjëf maman, jërëjëf, jaajëfal nañ la. Te maa ngi jàkkaarloo ki nga xam te ne moom mooy Abdou Khadre. Ku ne Abdou Khadre daal ni Sam, seen diggante, ah, boo seenee kenn ki da nga naan keneen kaa ngi ñëw. Sa diggante ak Sam lan la avant tout ba ma la nuyoo ba noppi?
Waaw Eva, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Ngay animatrice bu mat animatrice, ngay sama jigéen, féetewoo ci man kaar macha Allah. Sam bu xewlee dama war a teew ndax sama doomu ndey la, sama nit la, te sama kóllëre la, te maa ngi moom a ñu àndu tey. Kon bu xewlee fan moo def teew. Dama am en même temps dama bokk ci ñi mu parrainé bés bi, moo tax tey.
Nga bokk ci ñi mu parrainé bés bi. Samedi xale toll ci génération bi toll léegi, ah, ñun bu ñuy fête suñuy anniversaire ay boîte nañ koy yóbbu, ay noos nañ koy def, woo ña ñu neex, def la ñu neex, waaye moom mu jël anniversaire am, jël tàkkusaan bi, jël bés bi daal di jagleel lépp Seydina Mouhamed. Loolu loo ciy wax en tant que xale?
Dama cee kontaan ba bu ko neexoon mu def soirée woote mbeeraay, mais yëpp defu ko. Kon bu ko defee nii, kon dama naan macha Allah, laf cat lii daa ma koy ñaanal chaque année mu koy def. Eva, wax dëgg Yàlla kontaan naa trop.
Ay ca mbaa xam nga ne yow it ci biir pare nga bokk, waaye toj nga fi de sama waa ji. Ay ca moom mbaax bu mu wax ci man lekk moom mi ngi ci moom, ñu bokk métier wàllu animation bi, yàqoo ci dara. Ah taakaala kenn du yow ci réew mi. Jaajëfal naa lu bare bari, di ñaanal suñu malade boobu Yàlla yëkkati ko ak jàmm.
Mbokk yi, Chérif Cheikh Talib yoon nee na day dellu rek sant Yàlla ginnaaw bi mu santee Yàlla mi nga xam ne moo ko sàkk.
Te julli si yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Di julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Ñu ngi nuyu mbooloo ñu fi teew.
Di yëkkati kàddu nuyoo, di nuyoo mbooleem ku teew fii ci baas bi.
Maa ngi nuyu ñëpp nag, bàyyiwuma kenn.
Chérif ne mi ngi nuyu ñëpp, bàyyiwul kenn.
Wante di nuyu spécialement.
Waaye daal di beral nuyoo.
Saam bii toog nii.
Mooy Saam bii toog nii ci wetam.
Yarum.
Nee na ci yaram.
Tegginam.
Ci tegginam.
Xam nu muy jox mag gëddam.
Xam ni muy joxe mag gëddam ak cëram.
Nekk nit ku yiw.
Nekk it nit ku yiw.
Xale bu am fulla.
Xale bu am fulla.
Yàgguma koo xam nag.
Chérif da ne moom da yàgg koo xam.
Sama benn taalibe moo aaye woon.
Nee na moom benn taalibeem moo ay woon.
Fale ñaari tali.
Fële ca ñaari tali.
Muy Abi Kase.
Muy Abi Kase.
Mu ñëw fekkee ko moom Saam.
Moom Saam ñëw fekke jotaay boobu.
Rafetlu jataay bi.
Daa di rafetlu it jotaay boobu.
Li ko ci neexoon.
La ka ca neexoon.
Mooy ni ñuy tàgg Seydina Muhammad sallallahu.
Mooy daal ni ñuy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu doon xale bu ndaw.
Mu doon xale it bu ndaw.
Fonk Seydina Muhammad sallallahu.
Waaye daal fonk Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Won ma ko bés boobu.
Nee na bis boobu mu won ko ko.
Mu taxaw ci tamit.
Mu taxaw ci tamit.
Mu doon dëgg nag si moom.
Loola mu doon def noonu doon dëgg ci moom.
Ndax ñun si lii la ñu judd.
Ndax ñun ci lii la ñu judd.
Kenn mënuñu nax.
Kenn mënuñoo nax.
Dara feesul suñu bët.
Dara it feesul suñu bët.
Képp kuy jullit.
Képp kuy jullit.
Foo munti dëkk.
Foo mën a dëkk.
Koo munti doon.
Fu koo mën a doon.
Ak Yàlla lum la munti may.
Ak may gu la Yàlla mën a may.
Ngay jullit.
Ngay jullit.
Ngay askanoon ni lislaam nga bokk.
Nga askanoon ci lislaam nga bokk.
Man sa sëriñ laa.
Moom Cheikh Talib yooyu sa sëriñ la.
Cheikh Saad Bouh moo jur sama maam.
Ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo jur maamam.
Yàlla wax si Alxuraan.
Yàlla wax ci Alxuraan ni.
Innama yuridu la li yuzhibi ankum rijsa ahlil beyt.
Mu ni Yàlla moo wax ci Alxuraan ni ñoom waa kër yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Yàllaa leen kawel, Yàllaa leen teral, Yàllaa leen màggal.
Kon suñu Yàlla màggale.
Kon nag bu leen Yàlla màggalee.
Mu exiger.
Yàlla daal di exiger loolu.
Ñu julli si Seydina Muhammad.
Ni julli leen ci Seydina Muhammad.
Seydina Muhammad exigé suñu jullee si moom, ñu julli si njabootam.
Yonent bi ci boppam daal ni daal bu ñu jullee ci moom nañu julli ci njabootam.
Kan moo sañ a weddi ni Fatmata bintu Rasul yooyu yonent bi julli ko?
Kenn day ñemewul a weddi ni Fatmata bint yonent Yàlla Muhammad moo ko jur.
Kenn tamit ñemewul weddi ni moo Fatmata bintu Rasul moo jur Xasan.
Kenn mënta weddi ni Fatmata bint moo jël jur Seydina Assane.
Xasan di maamu Cheikh Abdou Qadir Jeylaani.
Assane di maamu Cheikh Abdou Qadir Jeylaani.
Muy maamu Cheikh Mohamed Fadel Ould Maamin.
Di maami Cheikh na Mouhamed Fadel Wuld Maamin.
Serigne Touba tuddee ko Serigne Fallou.
Serigne Touba jël ko tudde ko Serigne Fallou.
Cheikh Mohamed Fadel boobu jur sama maam.
Cheikh Mohamed Fadel boobu jur maamam.
Jur Cheikh na Cheikh Saad.
Jur Cheikh na Cheikh Saad.
Jur Cheikh Mahfouz.
Mu jël Cheikh Mahfou.
Mu jur Cheikh Chamsidine.
Mu jur Cheikh Samsudine.
Sama baay.
Muy woy juram moom mi.
Képp kuy jullit.
Kuy jullit.
Ñun ñooy sa njiit.
Ñun dey ñooy sa njiit.
Serigne Touba wax na ko.
Serigne Touba wax na ko.
Alaaji Malick nangu na ko.
Alaaji Malick wax na ko, nangu ko.
Ñas moom daf ko waat.
Baye Niass daf koo waat.
Kon moom su soppee waa kër Seydina.
Kon moom mii su soppee waa kër Seydina Muhammad.
Xale bu ndaw.
Xale bu ndaw.
Heure bi waroon na ko fekk mun def leneen.
Jamono bii mënoon na ko fekk muy def leneen.
Muy caaxaan.
Muy wàllu caaxaan.
Muy foo.
Muy fo.
Nekk si loo xam ne moo dal xale jamono.
Nekk ci loo xamante ni dal na ñu bëri ci jamono.
Mais Sam dafa dëddu.
Waaye Saam dafa dëddu.
Lànk ba si suuf.
Lànk ba ci suuf.
Jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugal ko ci xolam.
Jël njabootu Seydina Muhammad sallallahu.
Jël njabootu Seydina Muhammad.
Jël leen comme référence.
Jël leen comme royukaay.
Loolu moo tax.
Nee na looloo waral.
Sama feebar yëpp.
Li mu tawat moom mi yëpp.
Mënuma mu oote moom.
Moom mun ñemewula toog Saam woote.
Te ñëw ma fekkee ko.
Te Chérif ñëwul fekke loolu.
Kontaan naa lool si moom.
Nee na daal Chérif nee na kontaan na ci moom.
Dëkkandoom.
Dëkkandoom yi.
Am di jàmm.
Am di jàmm yi.
Waa këram ak mbokkam yëpp.
Waa këram yi ak mbokkam yëpp.
Nañu kontaan si moom.
Nañu kontaan ci moom.
Ndax xale bu baax la.
Ndax xale bu baax la.
Xale bu am yar.
Xale bu am yar la.
Du ma géwél de.
Moom mii de du géwal.
Mais géwélu jikko ju baax la.
Waaye moom géwalu jikko ju baax la.
Moo am si Saam bi.
Moo am ci Saam mii.
Moom nag la yonent bi wax ñi tagg.
Moom la yonent bi wax ñu tagg.
Yonent bi dafa ne sama mission yëpp man.
Yonent bi dani mission yi nga xam ne moom lay dox.
Moom Seydina Muhammad sallallahu
Moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
23 at mu nekk si mission Yàlla.
23 at mu nekk ci mission Yàlla di woote.
Yonent bi nee na mission bi dama koy tënk si benn wax.
Mu ni yonent bi dafa wax ni mission boobu mu doon dox da koy tënk ci benn wax.
Jafar jikko yi.
Moom daal mooy defar jikko yi.
Makaarimal axlaaq.
Mooy makaarimal axlaa.
Moom nag la kii am.
Moom la Saam am.
Moom neex si moom.
Moo ko neex ci moom.
Moo tax itamit ma jël ko taf ko si sama
Mu looloo waral it mu jël ko taf ko ci boppam.
Te nag damay jël mbooloo mi comme témoin.
Nee na day jël seede ci mbooloo mi.
Naa ko uuf ba mu réussir àdduna.
Moom ci kàttan Yàlla dina uuf Saam ba mu réussir ci àdduna ko.
May kattan boobu.
Nee na incha Allah Yàlla may na ko kàttan boobu.
May nañu ko ndax si Yàlla niñ koy jaamoo.
Ndax may na leen ko ndax ni ñuy jaamoo Yàlla.
Wante may nañu ko ngir waajur yi.
Waaye may na leen ko it ngir waajur yi.
Way may nañu ko ngir askan bu ñu bokk.
May na leen ko it ngir askan bi ñu bokk.
Incha Allahu Sam.
Kon incha Allahu Saam.
Nelaw.
Tëddal nga nelaw.
Del di jaamu Yàlla rek.
Del jaamu Yàlla rek.
Ñun nag ñoo res li si des.
La ca des nag ñoo ko res incha Allah.
Dara mayu la ko nag de.
Nee na dara mayu la loolu.
Musoo ma jox lu fees sama bët.
Mosoo koo jox lu fees bëtam moom mi.
Musoo ma demal mission bu ma të.
Mosoo koo demal mission bu ko të.
Sa yar ak sa teggin.
Sa yar ak sa teggin.
Moo la may lii.
Moo la may lii.
Saxal si loolu rek.
Saxal ci loolu.
Adduna yëpp di nga am adduna yëpp sa tànk.
Àdduna yëpp di nga leen am ci sa tànk incha Allah.
Yar ak teggin.
Yar ak teggin.
Lu mu mayul doomu aadama.
Lu mu mayul doomu aadama.
Doomu aadama du ko am ma am.
Doomu aadama du ko am mukk.
Kon Sam jërëjëf.
Kon daal Saam jërëjëf.
Yal na la Yàlla aar.
Yal na la Yàlla aar.
Yal na Yàlla aar sa njaboot.
Yal na Yàlla aar sa njaboot.
Ñun de ñun waa kër Cheikh na Cheikh Saad.
Ñun waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Kontaan nañu lool si yow.
Kontaan nañ ci yow.
Dañuy am bégte di ànd ak yow.
Dañoo am mbég di ànd ak yow.
Mat nañ la bàyyi de.
Mat nañ la bàyyi de.
Mais itamit sa jikko.
Waaye daal sa jikko.
Tax na sa loxo set.
Tax na sa loxo set.
Da nga mun lekk si ndab ju ñu nekk.
Ba nga mën a bokk ak ñun ndab li di lekk.
Yal na la Yàlla aar.
Yal na la Yàlla aar.
Aar sa njaboot.
Aar sa njaboot.
May la wërsëg.
May la wërsëg.
Kontaan naa lool si.
Kontaan na lool ci yow.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon Cheikh Jibi. Seydina Muhammad soo dee jigéen boo saraxolee Yàlla boo amee bëñ buy metti.
Borom bi waaw nange si mun sa jaane buur Madina.
Góor kenn du ko saraxololoo waaye am nañ santan yéen góor ñi fettu su leen ngir Seydina Muhammad.
Borom bi waaw nange si mun sa jaane buur Madina.
Bi Yàlla sàkku dara Mustafa la sàkk def ko muy ngëneel mu ñuy teral ba yomal xiyaamati akbar.
Borom bi Waaw nange si mun sa jaane buur Madina.
Yàlla xool Seydina Muhammad ba mu ne ko mun ko maa lay teral lépp luy teraanga fii ba yomal xiyaam.
Borom bi waaw nange si mun sa jaane buur Madina.
Sada wara nee na wallahi maa ngi giñ maa fil ardi wa samaa'i ci diggante asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ku ñuy méngale Mustafa dañu lay nax.
Borom bi waaw.
Siiw mun sa gaaña buur Madina.
Mu ne wa duudu wa daxal xaw bil Mustafa wa zaka min ikramihi lahu kama.
Borom liwaa walam bi siiw mun sa gaaña buur Madina.
Ñun ñii kenn ku ci nekk Moustapha moo ñu rab ëllëg yomal xew bu nekk ci nekk la teewe. Nee na inna dëgg la almuraadu aji nameel gi min ijaadil xalqi ci namm gi Yàlla na
إن المراد من إيجاد خلقه.
Mu ne ijaadu Ahmad Ali fat xalq Yàlla dafa sàkk Seydina ma ngir tegal asamaan ak suuf.
أكرم من تدين الخضراء.
Ku bañ gis ku la gën jëlal asamaan yi juróom ñaar ko asamaan yi jur Seydina Muhammad moo la gën a tedd.
وخير من تهينه الخضراء.
Ku bañ gis ku la gën jëlal suuf si ku bënn bi tal Moustapha moo la gën a tedd.
على مراتب ذو ذاته.
Martaba yi bari na bi ci gën a màgg mooy jàkkaarloog jëmmi Yàlla ya.
تفضلا لسيدي ساداتي.
Moustapha def nañ ko ngëneel mu ñeel sang-sang yi moom Seydina Muhammad.
به إيجاد العالم
Ci daraja Moustapha la Yàlla amee li ci asamaan yi juróom-ñaar.
ما إيجاد العالم سفي.
Ci daraja Moustapha la Yàlla amee li ci suuf yi juróom-ñaar.
بجايه خطائر
Ci daraja Seydina Muhammad la màgg si lu wërsëg yi jóg ko.
تفتح للموجود من الفاخر.
Ñeel na kenn ku ci nekk ci nit ci gox boobu la dëkk moom Moustapha.
بنوره أداء ما في الكون.
Ni mu leeree fa mu leer rek la ko leeral mi ngi leeral ci daraja Seydina Muhammad.
وأوتي الإمادة
Ci la Yàlla joxe jaam bi secret dimbalante moom Seydina Muhammad.
جاد عليه بالكتاب والسوء.
Moustapha soxna xolam te jëmmi Yàlla yi.
تفضلا لدى الخيام والسجود.
Moustapha jëlee tere ñaan ma nga ne ko ak sujjóot.
جاءه إمام.
Min ayatina innahu huwa samiul basir. Cheikh la ni Yàlla jiital la sama Seydina Muhammad def ko ngëneel mu ñeel sangu sang yi.
جعل وسيلة الأنام.
Ñoom yonent yi bari na kenn ku ci nekk nee nga Moustapha yow yaa ma doy.
وخسئوا بالأفلام الأفلام.
Moo ñu romb kenn ku ci nekk la ñoom xaamatal akbar.
دام دعت
Nee na yow mi mën a woy booy woy woyal Moustapha waaye bu ko au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit.
وكن بكل خصة عليها.
Lu dul loolu ci woy rafet joxul Seydina Muhammad jagoo na ko.
دام شهود لله.
Moustapha sama xolam ci jëm Yàlla yi moom Seydina Muhammad.
فخاب بالرجم الغيات.
Jaxasoo nag jëm Yàlla yi moom Moustapha nangu koy dogal.
كثر دعا الكتاب.
Jamonoy jamono téere bi Alxuraan day beesal ka.
لا يختشى خليفه ولا
Amul Ancien Testament, amul Nouveau Testament.
هو المراد من جميع الخلق.
Lii la Yàlla moom ci lépp lu mu mës a bind.
هو المكرم به الربيع.
Ku jóg taxaw màggal Seydina Muhammad Yàlla boo amee tànk yu métti.
هو سراج في السماء والأرض.
Moo ñu rabu kenn ku ci nekk moom Moustapha nag yombal xiyaam.
هو شفيع كلنا والبان.
Moo ñu rabu dina dugal àjjana firdaws Seydina Muhammad.
ومثله لم تلد نساء.
Yéen jigéen ñi nee na jàmbaar ngeen waaye dootul ëmb ku mel ni Seydina Muhammad.
والله ما في الأرض والسماء.
Nee na wallahi ji ñàkk ci arfa waaw maa fil ardi wa samaay ci diggante asamaan ak suuf lu fay xew.
كفا لأحمد من الشاي.
Ku ñuy méngaleeg Seydina Muhammad ci mbindeef yi nax nañu la.
ودودو ودخل خطوب المرتضى.
Mu ne wa duudu Yàlla màgg na wa daxal xoo baaxe nañu kan tànnee ko biir Moustapha mooy Seydina Muhammad.
وذاك من إكرام لهم كفى.
Xanaa lii ci teraanga ñun ñi yow loolu war na noo mën a doy ci
وأمن البعد به والبعد.
Ñii nangu nañu waaye ña ca des lu leen dal.
حق عليه قول ثم رفض.
Dogal ba dal na ci seen kaw gi dogal suñu borom.
زويت عنك ليلة الآيات.
Seen ji bi guddi na guddi na xaaral dañuy wàcce kàddu yi waaye daa am ku tontu Seex Seex Saadu wax ak moom xam ne ma kan la ba ku ma ko laaj Yàlla nga gudd fan. Rakki Maam Mor Jaara Sëriñ Cerno Birahim ndaama la ca daaru góor gi demoon Gabon jaari maa yombe dem ku ci meg daw me tasaare taaru jàngi raamloo doomu soxna yi déedéet Sénégal jaaxal na salaam bi rëdd jumaa yi Njaareem rëdd jumaa yi Touba borom màggal gu mag ci Touba borom jumaa ju mag ci Touba borom Masaalikul Jinaan bàyyi Alaaji Fall Mbàkke borom naa ma maam bàyyi Sëriñ Abdoulaye Mbàkke borom Touba Belel bàyyi Sëriñ Abdou Khadre Mbàkke ilimaani ilimaani bàyyi Sëriñ Saliou borom Gotamul Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall Lam Babil Mouridina bàyyi Modou Moussa Fall maami Cheikh Fall Baye Góor bàyyi Cheikh Sidi Assane Fall naaru Karo Sara Fall borom màggal gu mag borom 18 safar nee na Serigne Bamba nee na damay tontu ñun ko looy wax Serigne Bamba mu ne damay tontu Cheikh na Cheikh Sadou ñun ko loo koy wax Serigne Bamba nee na billahi lam yaati wala sa yaati.
لم يكن مثل مصطفى محمد.
Oh Serigne Bamba nee na kii may wax mosul la ñëw te dootul ñëw mukk.
لم يكن مثل مصطفى محمد.
Kal ko foofu ma leeral li ma jëkk a wax Serigne Bamba nee na billahi giñ naa ko ca arfi ba ñun ko looy bëgg a giñ mu ne lam yaati Walay sa yaati. Ñu ko looy bëgg a wax? Mu ne mislu ibn Abdallahi sil xayaat. Ay Sëriñ Bamba moo dégg nee na giñ naa ko alfa ba nee na ku mu méngale ci sa biir kër wala ci sa réew wala ñu ne nuróole doomi Abdallahi ak Aminata, Sëriñ Bamba nee na nax nañu la, doo Seydina Muhammad, Seydina Muhammad yow.
Lam yabdu mislu Mustafa Muhammad.
Ayca, maa ngi taxaw ak délégation bi nga xamante ni moom la Ami Gueye bu sëñ Baara Mbacké, doomu ñaari tali, ku ko xamul it dégg nga ko, moom Ami Gueye mu sëñ Baara di faj li nga xamante ni moom mooy soxla jaam yi. Délégation Ami Gueye bu sëñ Baara nag ñu ngi nii. Ayca, Binta Sall, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm, di kontaan ci bés bi ndax ñu ñëw wuyu ji suñu rakk ju baax ji Sam. Baax, bëgg ñu respecté ñu, teg ñu place, baax, bëgg ñëpp, nekk xaritu ñëpp. Waaw, mu jël guddi bi nag jagleele ko ki nga xam ne mooy Ami Gueye bu Sëriñ Baara. Ñu ñëw en tant que xarit, ñëw en tant que ñëwal suñu waa ji Alaaji Ami Gueye bu Alaaji Baara, di feddali suñu kóllëre ak Sam ak borom bis bi ko tuddee muy Ami Gueye bu Sëriñ Baara. Kontaan nañu, suñu xol féex na ndax Sam bëgg nañu, nekk na xaritu ñëpp. Di ñaanal tamit Ami Gueye mi nga xam ne jàpp na ci bés bi, jël xaalis bu bari may ko Sam. Kontaan nañu.
Ayca, dégg ngeen li Binta Sall sama mag gi. Ba tey rek ci délégation Ami Gueye mu sëñ Baara, nuyu naa la, ma chère.
Waa chérie, na nga def?
En tant que Ami Gueye, en tant que marraine, mu jël délégation bi yéen daal leen yónni pour ngeen ñëw teewal ko, lan ngeen di wax?
Man, macha Allah, Sam moo ma fi indi, muy sama góor, di sama xarit, di mu def guddi Seydina Mohamed, ma ñëw teew. Ndax Sam dafa doon ku baax, oyof, xolam rafet. Lii su neexoon dem defi pàccanga wala salsa, waaye dafa def guddi Seydina Mohamed, ñu ñëw teew si. Dañ koy ñaanal si kattanu Yàlla mbaaxam, yàlla na doon ci milliardaire Seydina Mohamed yi. Yàlla na ko sunu borom lafal cat, musal ko ci pexeb noonu ci barke Serigne Saliou. Guddeem bi année bu ne mu koy mën lu baree bare ci barke Salaatul Fatiha wa salaam.
Amin yaa rabbi, kàddu yi rafet na. Ba tey rek ci délégation Ami Gueye bu Serigne Bara Mbacké, bëgg na ngi nii, bëggeen kaay nii.
Boppam moo ko solal.
Création ci jiitu.
Waaye Àjjuma Création moo ci jiitu.
Ndax sànq dama gërëm ñëpp.
Nee na sànq dafa gërëm ñëpp.
Ndax la ñuy wax naan soo limee da ngay juum, waaye da nga dul motal.
Nee na li ñuy wax naan soo limee da ngay juum, waaye da nga dul matal.
Ndaxte nag Kumba Gueye.
Nee na ndax Kumba Gueye.
Sëtu Jàll.
Sëtu Jàll.
Mi moom Àjjuma Création.
Mi moom Àjjuma Création.
Di sama deret.
Ci deretam.
Xajal ma.
Xajal ko.
Àjjuma Création.
Àjjuma Création.
Ba mu jur Fanta Style.
Mu jur Fanta Style.
Fallu.
Fallu.
Tey ñaw ñaw yëpp.
Tey ñaw ñaw yëpp.
Rama Ndiaye.
Rama Ndiaye.
Tey ñawaat ñaw yëpp.
Ñawaat ñaw yëpp.
Bu accompagner ma.
Accompagner ko.
Su may solu.
Nee na suy solu.
Ak su may simmi.
Ak suy summi.
Kon tey.
Nee na kon tey.
Gërëm gi ci ñoom la.
Gërëm gi ci ñoom la.
Ak Mariama ñi ma dëkkal HLM.
Mariama ñi ma Ak famille Kayta moom la waroon njëkkee.
Famille Kayta laa waroon a njëkkee sax. Ndax barki Demba Ndiaye.
Nee ndax barki Demba Ndiaye.
La suñu papa nelaw, Alaaji Kayta.
Ndax nag seen papa nelaw, Alaaji Kayta.
Ñu koy ñaanal Yàlla xippee àjjana.
Ñu ko ñaanal Yàlla xippee àjjana.
Waaye tey ñoo fi samay njaatige.
Nee tey ñoo fi njaatige.
Sama gërëm sama yaay jafa ne.
Nee na mu gërëm yaayam dafa nekk.
Kon nag maa ngi sant ñëpp.
Nee na mu ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Kontaan naa.
Nee na kontaan naa.
Kon daal nañu doxal.
Yal na Yàlla doxal.
Amiin waay, kontaan.
Abi, jaajëfal la, merci.